Radio, professionnalisme, sens aigu de la responsabilité sociale, indépendance, impartialité, seul l'intérêt général compte. 90.3, 90.3, iRadio, iRadio, ici et ailleurs. Et ailleurs. Et ailleurs. Et ailleurs.
Roi du tissu, GMD Les Grands Moulins de Dakar vous souhaite un bon mois de Ramadan.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci diiru weeru koor wi, 22 heures fu mu jotee ba jàpp it nag minuit, mbooloom julluti réew mi, i rajo may na leen ngeen mën a woote ñaan seeni dédicace, jëmee ko it nag ci zikrul ilaahi. Bépp këru diine bu nekk ci biir réew mi ak it nag bépp xeetu sikar bu fa am, incha allahu danañu ci ànd ak it nag yéen. Askan wi mën ngeen a participer ci émission bi jaaree ci 88 628 38 38. Émission di Zikrullah ci diiru weeru koor wi, fu 22 heures jotee ba minuit, danañu ci ànd ak it nag yéen. Duñu ci yem, dana am ay buuñaa yu baree bari, bokk na ci jàngkatu këru diine yépp, danañu leen dalal ci boobu lépp émission. Ngeen di ci ànd ak it nag Cheikh Ibrahima Sène ci diiru weeru koor wi.
Ay waayo nen amul sa gaay wayoon, amul si gaay fi des, amul sa njëy bëgg ñu Rasulo.
Amul sa gaay wayoon, amul ci gaay fi des, amul sa njëy bëgg ñëw Rasulo.
Seyduna Muhammad jar naa way.
Alayhi wa sallam.
Bur Yàlla nee na ay waay sàkkul woon misloom sa gaay wayoon Seyduna Muhammad, te dootul sàkkati misloom, wër na Yàlla Seyduna Muhammad. Gàttul bu dul xeesul ñuulul, yaram war a taax cër ya mat sëkk, buy dox sut la Yàlla Seyduna Muhammad. Moom daamawul ay waayi defulam ñoor, reyul ni fa tax dooxul wangul sa taxul sëggul fa Yàlla Seyduna Muhammad. Moo jëkkab taxawaay day keem ñenent xasaf reem ju neex jaag njamal yàllam la Yàlla Seyduna Muhammad. Muuruk bakken nga ni fu neet saf na taali wurus, sikkim bu jekk ba ak faasam ya Yàlla Seyduna Muhammad.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Am nañu mbégte bu baax dellusiwaat ak it nag yéen ci émission bi di Zikrullah. Zikrullah fii lay amee ci i rajo 90.3 diiru weeru koor wi yëpp, ndéem neex na borom bi, 22h15 jotee ba it nag minuit, danañu toogandoo ak it nag yéen toogaay boo xamante ni nii mooy toogaayu zikkar. Zikkar nag, xam ngeen ne li mu làq ci ay njëriñ, làq ko ci ay xéewal yoo xamante ni nii yii dañu koy yëg, yii dañu koy gis, kenn xamut ni mu toll. Bokk na ci li ñuy joxe tegtal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés mas na di waxtaan ak it nag saxaaba yi, ne leen: fa iza marartum bi riyaadil jannati fartau. Rekk waaye yéen waa àdduna, su ngeen rëccatee ba gis dëri àjjana yi, na ngeen toog witt ca. Saxaaba yi nag jaaxle lool, ndax kàddu gi xaw naa sori ci ñoom. Ñu tontu ko ni ko: yaa rasulallah, wa ma riyaadul zikr, wa ma yaa rasulallah, wa ma riyaadul janna?
Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dimbale ñu, ndax ñun ci àdduna la ñu nekk. Naka la ñu mën a nekkee ci àdduna ba noppi di gis ay dër yoo xam ne ay dëri aljana la? Dër mooy ay jardin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen mën naa nekk. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne mooy xilaqu zikri, barab yi nga xamante ni dañu ko fàkk di fa joobe Yàlla subhaanahu wa taala, mbaa sax ñu fay joobe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ko joobe, joobe nga Yàlla, ndax moom mooy jëfi Yàlla ci biir jaam yi. Fa tabaarakallaahu, mbaa sax ñu joobe mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom it ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu nàmpee mbaax ba rek ñu mën leen a roy. Ñu ngi gërëm mbooloom ñi fi jot a jaar, waaye it nag tey am mbégte bu baax a baax a baax dalal it gan gu tedd gi nga xamante ne nii moom la ñu fas yéene àndal tey ci Zikrullah. Soxna Zeynab Thiam la ñu fi dalal démb ak it nag borom këram, fa tabaarakallaahu, muy Seydina Aliyun Diatta. Ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu it nag bu baax taxawaay bi. Ñu bari ci askan wi wane nañu seenu mbégte ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñoom it ñu ngi koy liggéey ci keppaaru seen kilifa. Tey nag dañu fas yéene dem ba ca suufas Jàmmalaay, waaye it nag dem ba ci it nag Cambérène. Ku dem Jàmmalaay nag dem Cambérène, mooy dem nga rek ci réew mi yëpp, waaye it dem nga ci jëmmi mbaax. Ñu nga jëm ci njabootuk Seydina Limaamu Laayil Mahdiyul Muntazar. Ci foofu nag la ñuy jaaree ca buntu ba, ndax wa atul buyuta min abwaabiha. Bu ñuy dugg ci penc mu sell moomule, penc mu leer moomule, penc mu taaru moomule, te it ñu koy jëmmalee ak it nag yére yu weex yooyu nga xam ne fa tabaarakallaahu ni xol ya ni yére yi weexee boo demee ca Jàmmalaay mbaa ca Cambérène, mbaa it nag mbooloom njabootuk Seydina Limaamu Laay, noonu it nag nga fay fekkee ay xol yu weex tàll ci yar, ci teggin, ci xam-xam, ci it nag yaatu. Tey ñu fas yéene dalal suñu xarit, suñu soppe, di it nag Bolle Laay Ndiir. Bolle Laay Ndiir kenn la ci kër Seydina Limaamu Laay Mahdiyul Muntazar, ak liggéey bu rafet bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu mu ngi ko fay liggéey, waaye it doon kenn ci wóllëre kër gi fa tabaarakallaahu, ndax ITV miin na ko, te it nag incha allahu i rajo dana ko daal di it nag miin. Mooy jëmm ji nga xamante ni moom ngeen jàkkaarlool ci suñu gannaaw, waaye it moo feggoo ak ñun ci suñu wet. Sang bi Laay Maxtaar, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara ba noppi it nag di la wàccee sa wàccuwaay. Jël nag nuyoo mbooloom njabootug Seydina Limaamu Laayil Mahdiyul Muntazar, teg ko ci sa loxo, wax la asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi allazi xalaqa alxalqa wa jaala minhum rusulan wastafa min rusuli sayidina wa nabiyina Muhammadin wa jaalahu akrama rusuli wa jaala ummatuhu xayru wa jaala ummatuhu xayru wa jaala ummatuhu xayru naas.
sallallahu alayhi wa Ndeysaan.
Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy déglu ci réew mi, fu fi waaye mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di jiital ci nuyoo boobu nag sunu soppe, sunu xarit, sunu wasila, Seydina Alhaaji Baay Abdoulaye Thiaw Laye, xalifatul muslimin.
Wallahi.
Di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal ko fi.
Amiin ya rabbal
Ñaan Yàlla na Yàlla yokk ay mayam te yéegi ay maqaamaam te guddal fanam. Noonu lañ koy ñaanale nag mbooleem xulafaa yu nekk ci réew mi yëpp, fu fi waaye mën a nekk rek, Yàlla na Yàlla, ñu ngi lay ziyaar, di ñaan Yàlla na Yàlla oyofal yan bi. Njaboot gi leen Yàlla dénk, Yàlla na Yàlla tàggat leen ba ñu teg leen ci yoon bi nga xamante ne nii moo dëppoog fi sunu boroom bëgg ay jaamam tegu fa, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee di ziyaare nag fa pays ba nga xam ne fa lañ jógee, muy Malika, macha Allah. Di ziyaare kilifa yi, Serigne Mamour Thiaw Laye, Serigne Mandione Laye, Serigne Séni ak imam ratib imam Baye Ngagne Demba Gadiaga ak mboolem Malika yëpp, ñu ngi leen di ziyaar ak di si ziyaare suñu wayjur nga xamante ne moo ñu meññ, tàggat ñu ci lii di Alxaaji Mouhamadou Laye Ndiir, nga xamante ne moom moo nekkoon werekaano actuel xalifa Seydina Baye Abdoulaye Thiaw. Ñaan Yàlla na Yàlla dolli barkeel liggéeyam ak mboolem pays laayeen yëpp, Cambérène, Yoof, Ndakaaru, Yëmbal ak fu fi laayeen nekk ci réew mi, waaye it fu fi ab jullit caare ba ci caare géej, waaye it ak fu fi ab jullit nekk ci réew mi ak foo mën a bokk, foo mënti nekk, ñu ngi lay jox loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di la ziyaar yow.
Jërëjëf.
Cheikh al Ibrahim.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahim Niass.
Ndeysaan.
Yaa oustaz, ñu ngi lay ziyaar yow du baax.
Ndeysaan.
Di ziyaar it mboolem rajo bi yëpp ak mboolem télé bi yëpp, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, kàddu yooyu ngeen dégg fa tabarakallahu mooy kàddu suñu invité tey di it nag Bolle Laye Ndir. Fa tabarakallahu ñu ngi jaare it nag ci kàddoom yooyu di nuyu mbooloom njabootuk Seydina Limaamu ak fu fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi, ba ci it nag diaspora bi, ndax it nag léeg-léeg ñu fekk leen ca Espagne, ca Italie, ca France, ñu nekk it nag ci liggéey bi nga xamante ni rek fa tabarakallahu ci la leen Seydina Limaamu bàyyi woon rek ñu nekk ci. Ñu ngi leen di nuyu te it nag di leen ziyaara. Mu mel ni Serigne Bolle Laye mu ngi ànd ak it nag fa tabarakallahu Soxna Ngaan. Soxna Ngaan it fa tabarakallahu di jigéenam, waaye it di collaborateur am, ndax it nag ñoom ñaar ñoo bokk liggéey bi. Du ñu def rek lu dul moom it nag nuyu ko, ziyaara ko, wàcce ko wàccuwaayam. Soxna si, dalal jàmm ci i rajo.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa rajo bi, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare, maa ngi nuyu képp ku nekk ci kër gi, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, di la nuyu yow, di la beral nuyoo.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Maa ngi nuyu axlu bayti rasul, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, Seydina Baye Abdoulaye nekk ca bopp ba.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu waa Malika yëpp, sama waay jur moom it nekk ci bopp bi.
Ndeysaan.
Mouhamadou Laye Ndir, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Macha Allah.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi ziyaara suñu mbokk Xalifa Jaxate fa tabarakallahu, waaye di ziyaara it Sëriñ Pape Maguette Laay mu nga ca Yoof, ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu wëlëre la. Naka noonu la it nag Seynabou Laay Samba, ñu ngi koy nuyu moom it, suñu concert la boo xam ne bu yàgg fa tabarakallahu doon jàmbaar ci kër gi. Mbokk yi, dañu leen di bàyyi rek ngeen déglu léegi fa tabarakallahu Sëriñ Bolle Laay Ndiir tuuti ba seen xol gën a dal, ñu dal di it nag ñëw commencé ak it nag moom waxtaan wi, door it nag liggéey bi.
Ay waayo nen amul sa gaay wayoon, amul si gaay fi des, amul sa ñey bëgg ñu Rasulo.
Amul sa gaay wayoon, amul ci gaay fi des, amul sa ñey bëgg ñëw Rasulo.
Seyduna Muhammad jar naa way.
Alayhi wa sallam.
Bur Yàlla Nee na ay waay sàkkul woon misloom sa gaay wayoon Seyduna Muhammad, te dootul sàkkati misloom, war na Yàlla Seyduna Muhammad gàttul bu dul xeesul ñu.
iRadio.
Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kem ni ma koy faral di waxee rek, Yàlla dafa dogal ni ñenn ñi di bàkkoo naan nangam lañ ma ngénte.
Waaw.
Man bokk naa si doom yi nga xamante ne ni ci xaalisu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ma ngénte.
Est-ce que
Yàlla dogal na loolu.
Dëgg la.
Su ma la waxee loolu nag, li nga ciy déggee mooy kon dama see juddu.
Waaw.
Kon dama see juddu, ñu nàmpatal ma ci.
Ndeysaan.
Yar ma ci ba ma toll nii ma toll si.
Barakallah.
Waaye mbir moo gis rek, dina am jamono boo xamante ci ngay gis ne nag lii moom, si baat bi nga bal ma, sérieux na.
Waaw.
Loolu nag mu ngi tàmbali année 2001 2002.
Ndeysaan.
Ci laa gis ni daal lii am naa si cër, am naa si cër.
Dëgg la.
Ah, ma commencé ko jël au sérieux.
Ndeysaan.
Waaye nag ñun moom, waxuma la sax kër gi ma juddoo, kër gi ma bokk.
Ndeysaan.
Waaye ahlu laayeen ñëpp xam nañu seeni xale turu Yàlla la ñuy jàngee wax.
Muy lu wér.
Waaw, ahlu laay.
Dëgg la.
Soo demee ci seeni kër, turu Yàlla la ñuy jàngee wax.
Ndeysaan.
Waaw, su ko defee kon mbir mi moom day nekk suñu naturellement.
Dëgg la.
Sama yaay it danaan zikkar.
Sa yaay
Comme ni ko soxna Ngaan mii di defee nii.
Sa yaay da ko doon def.
Sama yaay danaan zikkar ci géew.
Macha Allah.
Sama wayjur bu góor doon tàggkatu yonent bi.
Sallallahu
Comme ñum ahlu laay niñ koy joxee ci zakirin zakirat.
Waaw.
Sikarkat yu góor yeeg sikarkat yu jigéen ñi, mën naa ne ñaar ñooñ ñoo ma composé.
Kon loolu source bi alxuraan la.
Alxuraan la.
Zakirin ak zakiraat. Macha Allah.
Alxuraan la.
Macha Allah.
Léegi nag, waaye nag 2002 ci laa 2002, année 2000 daal, ci laa ko commencé jël au sérieux. Waaw, commencé nag di ko jox gëddëm.
Macha Allah.
Waaye nag 2012 ci laa njëkk a def sama production album.
Sa production album bu njëkk.
2012.
Noo tuddee woon production boobu?
Production Ahlulaay.
Ahlullahi.
Waaw, Ahlulaay.
Ndeysaan.
Ahlulaay la ñu jagleel. Parce que way ba dafa benn titre ci album bi. Laa jëloon def ko titre ki benn titre ci album bi.
Waaw.
Laa jël def ko titre kii, mooy dafa ma wax ni Ahlulaay la ñu jagleel xeeti may ya ñu làmbool, mooy fadailuha, mooy baatu gëm bur Yàlla.
Ndeysaan.
Mooy li gën si li ni jaamoo borom bi di Raxmaan, mooy taxaw far bàkkaar, yokku yiw ya fa Yàlla.
Ndeysaan.
Ok. Maa ngi wax ci ngëneelu laa ilaha illallah.
Ngëneelu laa.
Moo tax nag titre album ma tuddee ko woon Ahlu Laay la ñu jagleel.
Ahlullahi ci Zikrullah, 88 628 38 38 mooy numéro bi ngeen mën a jaaree ngir it nag waxtaan ak it nag seen soppe Serigne Bolle Lay Ndiir. Moom la ñu dalal tey, incha Allahu. Képp ku bëgg a waxtaan ak moom rek mën ngaa jaar foofule. Fa tabarakallahu, xam naa Serigne Bolle, da nga ñuy may rek benn zikkar bu ñu sañoon sa ahlullahi boobu noonu. Moom ngay sikkar daal di koy séq ak it nag soxna si.
Soxna Ngaan.
Ñu ànd daal di it nag déglu leen nag ci yow.
Alay libaas alay Rasulullah.
Nabil Karim.
Bay lay mu baax may lay.
Walaay libaas alaay Rasulullah.
Nabil Karim.
Bay laay mu baax may laay.
Walaay libaas alay Rasulullah.
Nabil Karim.
Bay lay mu baax may lay.
Walaay libaas alaay Rasulullah.
Nabil Karim.
Bay laay mu baax may laay.
Walaay libaas alay Rasulullah.
Nabil Karim.
Bay lay mu baax may lay.
Walaay libaas alaay Rasulullah.
Nabil Karim.
Bay laay Rasulullah.
Nabil Karim.
Bay laay mu baax may laay.
Walaay libaas alay Rasulullah.
Nabil Karim.
Bay lay mu baax may lay.
Walaay libaas alaay Rasulullah.
Nabil Karim.
Bay laay mu baax may laay.
Axlu laay lanu jagleel xeeti may yañu làmbool, mooy fadaa iluwa, mooy baatu gëm bur Yàlla.
Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
Axlu laay lanu jagleel xeeti may yañu làmbool, mooy fadaa iluwa, mooy baatu gëm bur Yàlla. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, mooy laawu gëm bur Yàlla.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, mooy laawu gëm buur Yàlla.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, mooy laawu gëm bur Yàlla.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, mooy laawu gëm buur Yàlla.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, mooy laawu gëm bur Yàlla.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha laa ilaaha Mooy laaw gëm
illallah, Buur Yàlla. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm Buur Yàlla.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah mooy laaw gëm
Buur Yàlla. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm Buur Yàlla.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah mooy laaw gëm
Mam Baay Laay ahlu lay lanu jagleel xeeti may yañu làmbool mooy fadaa'iluha mooy baatu gëm Buur Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laaw gëm
Mam Baay Laay ahlu lay lanu jagleel xeeti may yañu làmbool mooy fadaa'iluha mooy baatu gëm Buur Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laaw gëm
Mam Baay Laay ahlu lay lanu jagleel xeeti may yañu làmbool mooy fadaa'iluha mooy baatu gëm Buur Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laaw gëm
Mam Baay Laay ahlu lay lanu jagleel xeeti may yañu làmbool mooy fadaa'iluha mooy baatu gëm Buur Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laaw gëm
Mam Baay Laay ahlu lay lanu jagleel xeeti may yañu làmbool mooy fadaa'iluha mooy baatu gëm Buur Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laaw gëm
Baay Laay ne mooy li gën si li ñuy jaamoo borom bi di Raxmaan mooy taxaw far bàkkaar yokku yiw ya fa Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laaw gëm
Baay Laay ne mooy li gën si li ñuy jaamoo borom bi di Raxmaan mooy taxaw far bàkkaar yokku yiw ya fa Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm
Baay Laay ne mooy li gën si li ni jaamoo borom bi di Raxmaan mooy taxaw far bàkkaar yokku yiw ya fa Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm
Baay Laay ne mooy li gën si li ni jaamoo borom bi di Raxmaan mooy taxaw far bàkkaar yokku yiw ya fa Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm
Mam Baay Laay Mam Lima mooy Muxtaar Taayidun mooy Mansour Taaha Yaasin Yaasin moo ñu doy ba fa Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm
Baay Laay ne laqinoo mawtaakum bi laa ilaaha illallaah lii la Baay Laay digle ahlu lay gëm Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm
Baay Laay ne laqinoo mawtaakum bi laa ilaaha illallaah lii la Baay Laay digle ahlu lay ñooñ Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm
Baay Laay ne laqinoo mawtaakum bi laa ilaaha illallaah lii la Baay Laay digle ahlu lay gëm Yàlla.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm
Baay Laay ne lir bu ñëw musikarloo muy jigéen mbaa góor li mooy tamal gaayam yaa zikru lay gëm Yàlla.
Laa ilaaha illallaah,
Laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm
Mam Baay Laay lir bu ñëw musikarloo muy jigéen mbaa góor li mooy tamal gaayam yaa zikru lay gëm Yàlla.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha laa ilaaha illallaah mooy laahu gëm
illallaah, Baay Laay ne lir bu Ñëw mu sikarloo muy jigéen mbaa góor, li mooy tamal gaayam ya zikru lay gëm Yàlla.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah mooy laaw gëm.
Lay lay la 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 nu bay lay jox lay la
illallah, laa ilaaha illallaah, moom la nu bay lay jox laa ilaaha illallaah.
Maam lay lay la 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 nu bay lay jox lay la
illallah, laa ilaaha illallaah, moom la nu bay lay jox laa ilaaha illallaah.
Maam lay lay loolaaw la nu bay lay jox lay la
illallah, laa ilaaha illallaah, moom la nu bay lay jox laa ilaaha illallaah.
Maam lay lay loolo la nu bay lay jox lay la
illallah, laa ilaaha illallaah, moom la nu bay lay jox laa ilaaha illallaah.
Maam lay lay loolo la nu sàlloo ci duniya
illallah, laa ilaaha illallaah, lay la nu sàlloo ci duniya illallah.
A lay lay loolo la nu sàlloo ci duniya
illallah, laa ilaaha illallaah, lay la nu sàlloo ci duniya illallah.
Maam lay lay loolo la nu sëy naa jox lay la
illallah, laa ilaaha illallaah, lay la nu sëy naa jox laa ilaaha illallaah.
Maam lay lay loolo la nu sëy naa jox lay la
illallah, laa ilaaha illallaah, lay la nu sëy naa jox laa ilaaha illallaah.
Lay waaxlu la yéen sax leen ci lay la
illallah, waaxlu la yéen sax leen ci laa ilaaha illallaah.
Lay waaxlu la yéen sax leen ci lay la
illallah, waaxlu la yéen sax leen ci laa ilaaha illallaah.
Lay waaxlu la yéen sax leen ci lay la
illallah, waaxlu la yéen sax leen ci laa ilaaha illallaah.
Waa ahlullahi sax leen ci laa ilaha illallah. Fa tabarakallahu, kooku ngeen dégg mooy Serigne Bolle Laye Ndiir. Ñu fàttali leen ne yéen a ngi ci zikrullahi, émission bi 88 628 38 38 mooy fi ngeen mën a jaar ngir nag bokk ci émission bi, ndéem neex na borom bi. Ñu ngi nuyu nag mbooloom soppe yi nga xamante ni fa tabarakallahu ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax émission bi. Ku ci mel ni suñu sang Seydi Mouhamed Kabir Thiam, ñu ngi koy gis ci internet bi, muy rafetlu bu baax a baax a baax jotaay bi. Waaye it ku ci mel ni Serigne Makhtar Samb ca Thiès, moom fidèle auditeur la ci émission bi, bés bu nekk dana dugg daal di it nag wane mbégteem. Serigne Bolle, fa tabarakallahu, laa ilaha illallah moom ci la ñëpp rawee. Afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Te it nag démbay tey fa tabarakallahu moo tax Seydina Limaamu it laa ilaha illallah rek la jox ay ñooñam. Fa tabarakallahu, loolu it di dëggal lépp rek. Fa tabarakallah, wax nga ñu ne mbir mi daanaka rek ni ñenn ñi di bàkkoo ne daanaka lii la ñu ma ngénte xaalisu laa, waaye yow it bu la neexee nga tudd sa bopp ne man it ci xaalisu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu ma ngéntee. Loolu di tegtale ne fa tabarakallahu say waajur ci tudd Yàlla ci la ñu nekkoon. Muy ku góor ki, muy it nag ku jigéen ki. Yow it nga ñëw rek nekk ci wàllu woowule. Ba waaye bëgg naa xam gannaaw bi nga duggee ci liggéey bi, ba dem ba nga xam ne yegg nga nag ci fi nga ko bëgg a officialiser, nga tàmbali nag di génnee ay cassette, ndax yow fa tabarakallahu zikrullahi bi moom rek nga yor comme métier wala dafa am leneen loo xam ne yaa ngi ciy yëngatu?
Waaw, macha Allah, waaw, question bu ma neex a ngi noonu.
Ndeysaan.
Yàlla dogal na. Am na ay activités yu ñuy def.
Macha Allah.
Am na activités yu ñuy def.
Macha Allah.
Waaye man fu ma toog, bi ma déggee benn kaddu, kaddu bi jógee ci El Hadj Abdou Aziz Sy Malick.
Ndeysaan.
Mu wax ni su delluwaatoon nekk ndaw, ñaari activité lay am ci àdduna.
Ñaari activité.
Muy jàng alquran ak tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi
Ñooy doon activité am. Moo tax man beneen activité bu mu mënti am, su ma ñëwee ci plateau, li may biral mooy damay tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy sama activité principale.
Ndeysaan.
Beneen activité naa fa am ay milliards. Waaye du sama activité principale.
Ndeysaan.
Sama activité principale, même bu dee tagg yonent bi ci bu doon dërëm laa ci am sax, mooy sama activité principale.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Waaw, macha Allah. Waaw, ndax loolu yi dafay tegtale ne moom rek dafa xam dayob li muy def moom mooy lan. Ndax tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñi réere yonent bi, réere it ki ñuy tagg, mën nañ ko yóbbu ci deuxième position.
Position.
Waaye nag mënta nekk ci deuxième position.
Boo demee ci xasidam Alaaji Abdu, waxasil dawaaman.
Wallaahi.
Matxa nohbati haashimin. Tanaalu lazi tabxi min al fatxi wal yusri. Dafa wax ni bii fastaxil yaa Abdu.
Waaw.
Maa dunta xaadiran. Mu ni fa matxu rasulillahi min azami Nee na àdduna ak àllaaxira.
Min azami zuxri. Ndeysaan.
Lu fi waay am ba di ko tiitaroo, doon taggkatu yonent bi moo ko ëpp kawe, moo ko ëpp dayoo. Mu ni kon bu gaa yi dee tiitaroo alal, di tiitaroo kër, di tiitaroo oto, di tiitaroo wërsëg ak lu mu mënti doon ci àdduna, yow boo tiitaroo tagg yonent bi rek féete nga ñëpp kaw.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne la man activité bu mu mënti am, tagg yonent bi mooy sama activité principale.
Ndeysaan. Principale.
Ndaxte loolu boroom Ibnul Mahib daf ko dëggal. Damaanun alayna al mat afdal mursali fa matxu rasulillahi min azamil zuhri.
Wallahi min azami zuxri.
Mooy ci boo demee ci Ibnul Mahib.
Ibnu Mahib, wallahi.
Dalil xawla fii yawmin bi daariti juljulin. Boo demee ba ci fin bi loolu la wax.
Macha Allah.
Damaanun alayna al mat, nee na ki nga xamante ne nii day fanaanee naafila, di julli ay rakk, di julli ay rakk, tàmbalee ko 10 heures ci guddi ba fajar.
Ndeysaan.
Xëy di la ko tiitaroo. Nee na yow bu dee da ngay tagg yonent bi, yow tiitaroo ko, man damay tagg yonent bi. Mu ne moo tax mu ne damaanun alayna al matx afdali mursali.
Wallahi.
Fa matxu rasulillahi min azami zuhri.
Wallahi min
Moo tax man moom samay activité tagg yonent mooy sama première activité.
Mooy activité principale.
Waaw.
Activité parallèle bi nag lan la?
Waaw, dañuy yëngu ci élevage.
Da ngeen di yëngatu ci élevage.
Ci élevage.
Ndax it ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci gannaaw te boole laay neex leen, waaye am na ku ne ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh, Cheikh Ibrahim.
Sang bu tedd bi.
Sa soppe.
Ndeysaan.
Maxtaar Samb ci Thiès.
Wallaay Sëriñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu Samb.
Waaw, ñaanuñu Yàlla mukk tëdd.
Ndeysaan.
Dégluwuñu émission bi.
Wallaay Samb.
Ba nelaw këf ñu mbaa mu ñàkk ñu këf.
Ndeysaan.
Santaat Yàlla bu baax rek, di la gën a ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, gën a yàggal àndandoo.
Amin Samb.
Cheikh Ibrahima, yaa ngi bëggal xol yi, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulillah.
Yaa ngi bëggal xol yi, Yàlla Yàlla bëggal sa xol.
Amin, ñu bokk.
Fajal say aajo, saafara la bépp tawat ak bépp jàngoro.
Amin ya rabbal alamin.
Di nuyu di suñu soppe boobu nga xam ne ni tey jii moom nga dalalaat.
Wallahi.
Te tubaar fakalla, macha Allah, yow koo dalal rek.
Ndeysaan.
War nga koo dalal.
Alhamdulillah.
Alhamdulilah rabbil alamina.
Ndeysaan.
Kàddu googu mu yëkkati dafa méngoo ak ni jataay bi tudd.
Wallahi.
Waaw, zikrullah.
Wallahi.
Bu ñëwee dafa sant Yàlla, waaye di ko fa wooyee moom Yàlla. Nga xam ni moom la moo ko njëkk a tagg.
Wallahi.
Ñu àllu guddul, waaye xam nañ ni moo ko njëkk a tagg. Kon nag keneen kuy tagg yonent bi rek.
Wallahi.
Ci jubluwaay boobu nga xam ne bi moom joxoñ boobu Yàlla joxoñ ci nga ca nga ne.
Wallahi.
Ñu ñaanal Yàlla képp koo xam ne tàggkatu yonent bi rek, Yàlla Yàlla wéral sa cër.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla barkeel.
Amiin.
Yàlla Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar.
Amiin, amiin.
Ñun de bëgguñu sax di guddal suñu wax. Ndax xam nañ ni bànneex bi say invité ak émission bi, bànneex bi muy dugal ci xol yi, wax ji. Xëy na dana xaw a indi lu mu am rek yooyu tuuti rek.
Déedéet, rafet rek lay def, macha Allah.
Waaw, déglu ko daal daf ñuy yitteel lool. Jërëjëfati.
Jërëjëf Samba. Macha Allah, ñu ngi jaare ci moom di nuyu waa Thiès yëpp. Moom fidèle auditeur la ci émission Zikrullah. Ndeysaan, bés bu nekk dana woote. Fa tabarakallahu, béggi invité yi. Fa tabarakallahu, loolu lu ama am solo la. Maa ngi doon wax sànq Serigne Bolle ne waaw, ak loolu daf ciy baax, ndax yéen Yàlla dafa def cër bu rëy la leen Yàlla may ci réew mi. Ay porteur de voix ngeen. Fa tabarakallahu, te it su ngeen xam lee ne gannaaw tagg gi ngeen di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ngeen jiital ci lépp. Waaye it am na leneen loo xamante ni yéen a ngi ciy daan seen doole. Fa tabarakallahu, ndaw ñi nga xamante ni nii ñu nga toogoon di leen bëgg a roy ci liggéey bi. Su ko defee it loolu dana mën a tax fa tabarakallahu ñoom it ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Waaw, waaye njàngale mi am na solo. Wane ne it nag yonent bi laa jiital. Loolu it lu rëy la. Ñu jël ki ci ligne bi dellusiwaat. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
I rajo Zikrullah.
Waaw, man la Cheikh Ahmed Tidiane Diagne Malika.
Cheikh Ahmed Tidiane Diagne, ñu ngi nuyu waa Malika yëpp.
Waaw, wallaay ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér.
Wallaay jërëjëf.
Di rafetlu émission bi.
Ndeysaan.
Mën naa ni c'est la première fois ma woote ci rajo.
Macha Allah Diagne.
Pour la première fois ma woote ci rajo.
Ndeysaan, waaye la ko jar a ko jar.
La ko jar moo ko jar.
Wallaay ndeysaan.
Mën naa ko teeru.
Waaw.
Invité Boole Laay Ndiir.
Mën naa ko teeru.
Teeru ko.
Talaat lana shamsul huda.
Allah.
Kusifatu jaliman iqtada.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boole baax waay.
Anil huma marmub gadan.
Allahu akbar.
Marma waxaat balagal mada.
Wallahi azim, wallahi.
Seexu Tijaan walahul jamaal walahul kamal.
Allahu akbar.
Huwa xudwatun cheikh liman iqtada.
Ndeysaan.
Seexu Tijaan xuzuli yada, xuzuli yada, loxo baa ngi nii kay jàlle noo sa turandoo. Xuzuli yada.
Allahu akbar.
Xuzuli yada cheikh, loxo baa ngi nii kay jàlle noo, ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw, ma boole laay.
Fu ma ko gisee nii laa koy nuyoo.
Est-ce que
Wallaay, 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 waaw, na ma may tuuti rek ma àggale.
Waaw.
Sinon sama xol dina fees.
Ndeysaan.
Du ma mën a wax li may bëgg a wax.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Diagne.
Di ñaanal ay waajuram. Di ñaanal ñu gudd am fan gudd te am wér.
Ndeysaan.
Di ñaanal Serif Abdoulaye Thiaw Laye.
Wallahi ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg te gën a yàgg te am wér lool, macha Allah, macha Allah.
Amiin, xalifatul muslimina, ndeysaan.
Moom moo xàll yoon wi.
Dëgg la.
Mooy jaasi lislaam. Malika yi ñu dëkk. Amul Tiijaan, amul Xaadir, amul Laayeen.
Est-ce que
Ñoom ñooy bokk benn tànt, benn géew. Lii may wax yëpp, képp kuy tarixa boo gis ci Sénégal, ñoom ñooy bokk benn tànt, ñooy bokk benn géew.
Ndeysaan.
Di tàgg Seydina Muhammad, di tagg Baye Laye, di tagg maam El Hadj Malick, di tagg maam Borom Touba.
Est-ce que
Maam Khalifa Niass, maam Ablaye Niass, ñoom ñëpp. Kaw la bàyyuma kenn.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg Yàlla ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Boole laay guddal ba mu guddal fan ba mu yàgg lool. Yàlla sa fan gudd ba mu yàgg lool.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi, yow ak say frère ak say sœur.
Amiin ya rabbal alamin.
Vraiment fu doon nitu Yàlla di àgg rek.
Wallaahi.
Fu tàggat yonente bi di àgg rek, Yàlla na la fa Yàlla àggale ba nga raw ñooñu.
Amiin ya rabbal alamin.
Kenn xamul ndax laayeen nga, kenn xamul tijaan, kenn xamul. Dañ laa invité foofu ngir ko waa kër Maam Baye Laay.
Ndeysaan.
Waaye wallahi azim, tey su fekkoon maa xew la tey, man Cheikh Ahmed Tidiane mii tey mu war bar mu tëgal ma waa kër Maam Alaaji Malick.
Waaw.
Bu ko neexee du fa génn, du fa génn ba jotaay ba tas, da nga naan kii ku mu doon ak kan la.
Wallahi, boo déggee ni mu jàngee xasida bi rek nga xam ne lii du lu mu for.
Nii wallaay, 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 waaw.
Macha Allah.
Wallaay bëgguma yàgg ci ligne bi ndax sama xol dafa fees.
Waaye seede bi am na solo.
Am na solo. Ñëw itam yow mi def émission bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf Cheikh Tijani.
Di ko ñaanal rajo bi raw ci rajo yi.
Dëgg la.
Waaw, télé bi raw ci télé yi.
Amin ya rabbal alamin.
Wax dëgg Yàlla suñu xol fees na, suñu xol sedd na.
Jërëjëf Diagne.
Waaw, kontaan nañ ci invité boobu. Kontaan nañ ci lool.
Ndeysaan.
Ne ko ñëpp ñaanal Yàlla. Ndax fi mu dëkk ñëpp a ngi koy bége. Ñëpp a ngi koy bége fi mu dëkk.
Ndeysaan.
Njaboot gi ko jot Yàlla jot a may.
Waaw.
Yàlla na dem ba am ku ko mën a aw comme ni mu awoo ay waajuram.
Amin ya rabbal alamin.
Tey waajuram mën naa toog ci tànt ba jóg.
Ndeysaan.
Bu ko neexee day toog tegle ay tànkam. Ndax man wax dëgg Yàlla bu dee médaille rek takk na ko.
Wallaahi.
Ndax ay doomam tey, muy frère am, muy moom mii ba ci sëram boobu, tey ku yor rajo tey bu waxee rek nga xamante ni kii nitu Yàlla moo ko jur. Tàggatu yonent bi moom moo ko jur.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom de. Ay waa dëkkam jéppiwuñu ko de.
Est-ce que, est-ce que.
Waa dëkkam jéppiwuñu ko.
Ndeysaan.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla xam naa foofu laa yemale sama kàddu di ko wax ni ko bég naa.
Jërëjëf Diagne.
Waaw, maa ngi doog a woote ci rajo te moom moo ma ko jaral.
Baarakallah.
Vraiment kontaan naa. Xaaral ma paas la soxna si, soxna si ñoo nekk nii di la dégloo nii. Waaw, xaaral ma jox la ko soxna Seydou. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Kontaan nañ, bég nañ lool, mbaj nañ, bég nañ, bég nañ.
soxna Madame Diagne, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, bég nañ lool, macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Xol lay waxee ni instant yi nii xol bi fees na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na barke turandoom wàcc ci kawam.
Amin waay, amin, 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 amin. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Dëgg Yàlla ñu ngi lay bégee de, ñu ngi lay bégee bu baax.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla mottali. Yal na Yàlla wéral cër yi, wéral baat bi.
Amin, amin, amin.
Waaw, fa say kilifa egg nga egg fu ko sut.
Amin ya rabbal alamin.
Ci kàttanu Yàlla, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla eggale ci jàmm ak salaam. Yàlla may la wér.
Amin, amin.
Kontaan nañ bu baax, macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf soxna Seynabou, jërëjëf.
Ok, macha Allah, kontaan nañ bu baax. Nañ ko dégg, waaw, wuyu xaama ko nee na du doyal, moom du doyal de. Te lii émission la.
Émission la, waaye ne ko.
Waaw.
Way ma way nii nii nii.
Waaw.
Xam naa dina guddi pour mu ñëw.
Waaw.
Waaye bu subaa.
Dëgg la.
Su ma woo rek baalu ma ko.
Est-ce que, est-ce que.
Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf, waaw noonu.
Est-ce que, est-ce que Yàlla Yàlla barkeel. Fa tabaarakallaahu, lii mooy Sénégal. Waaw, lii mooy Sénégal. Lii it li muy tegtale mooy fa tabaarakallaahu fa nga nekk jëppiwuñu la. Waaw, fa nga nekk jëppiwuñu la. Te it mag ñi Taxawaay bi bu ngeen ko amee rek di ngeen leen sagal, di ngeen sagal seen mag, seen mag ñi. Siggi nañu sa nag dëgg la, waaye nag bu seen njaboot taxawee taxawaay wi ñu war a taxaw, fa tabaarakallaahu, mag ñi danañ gën a siggi. Kon ñu ngi am kontaante bu baax, Sëriñ Bolle, ci fa tabaarakallaahu xasida yu am solo yooyu le, ak it nag métier moomu it nga xamante ni nii moom nga jiital te mooy métier tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga métier tagg yonent bi, yonent bi sa sant na ko nit, ndax Hassan Ibnu Sabit moo ko daan tagg ba ñuy jublu ba mu ne ko ndax moom bu ñëwoon jéggalu la di nga ko jéggal? Mu ne ko ah waaw waaw, bu jéggaloon ma jéggal ko. Mu tàqar ñi kaala ga.
Bu baax.
Daal di commencé ca kaw xadim naa, daal di commencé ca kaw baana suaadu fa qalbil yawmu matbuulu. Waaye dem na ba ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaram bi tàng, mu summi mantoom daal di ko koy jox. Ah kon fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqin, loolu day wane ne kon métier moomu mooy li jiitu fa tabaarakallah. Waaye it nga teg ci di liggéey ci wàllu élevage, loolu it muy lu rëy. Ndaw ñi nga xamante ne nii bëgg nañoo mel ni Bolle ba tàmbali di ko roy fa tabaarakallaahu, kon dinañ gis ne ku dégg xaraf yi ni mu koy jàngee nga xam ne dëgg la, daf ko fekk ay waajuram, waaye it jaar na ko fa mu ko war a jaar. Loolu it moo waral mu yegsi tey fi mu yegsi. Bëgg naa xam fa tabaarakallaahu ñaata vidéo nga jot a génne ci sa diiru carrière ak tey.
Waaw, macha Allah, sunu carrière na bi ñu tàmbaleeg léegi.
Ndeysaan.
Benn album lañ amagum.
Macha Allah.
Ak bii mooy sama deuxième vidéo.
Ndeysaan.
Xam naa ne nag parce que comme ni ma la wax rek.
Waaw.
Mbir mi dafa am ñaari aspect yu ci nekk. Tagg yonent bi.
Waaw.
Dañuy wax ni fawzun. Waxun mun.
Ndeysaan.
Seydi Hadji Malick moo ko wax.
Radiyallahu anhu.
Fawzun texe la.
Waaw.
Tagg yonent bi. Waxun mun koom la.
Koom la.
Texe nag àllaaxira la. Koom gi àdduna la.
Koom àdduna la.
Moo tax dañuy boole ñaar yëpp ci li ñuy liggéey. Mooy amoon na benn jamono dañuy dugg studio rek way way génn jox ko taalibe yi.
Waaw.
Waaw, moo tax daanaka bi ñu defee benn album defaatuñu album.
Ndeysaan.
Dañuy toog ba si yàgg yëg dara rek daal di koy répété ak gars yi rek dugg studio way ko jox ko taalibe yi.
Ndeysaan.
Waaye bii mooy suñu deuxième vidéo.
Ndeysaan.
Waaw, mooy suñu deuxième vidéo.
Macha Allah. Luy jafe-jafe yi ku nekk ci métier di ci yëngatu fa tabaarakallaahu di ci liggéey liggéey bi nga rafet, parce que gis nañu li ngay def ak it nag ni nga koy settantalee ak ni nga koy rafetalee. Yan mooy jafe-jafe yi, yan jafe-jafe la Serigne Bolle am ci liggéey bi muy liggéey?
Waaw, jafe-jafe bi ñu am ci tagg yonent bi mooy comme li ñëpp di jàmbat rek ñi tagg yonent bi.
Ndeysaan.
Xam nga tagg yonent bi réew mi sax laay wax.
Waaw.
Réew mi dalal nañ ma fii ma wax ko fi. Réew mi cër bi ñu war a jox tagg yonent bi dañ ko desee jox.
Ndeysaan.
Day waral nag loolu day waral yu bari danga ci am ay gàllankoor. Muy ci côté média bi, muy ci côté fi ngay dëkk, ñu tudd ay autorité wala ñi nga xam ne ñoo la entouré. Jafe-jafe yi moo ñu ci bari léeg-léeg li ngay yéene bi ngay am duñu ko comprendre. Ndax man li may faral di wax, ñun lii ñuy def muy tagg yonent bi cër la, te cër bi mooy la Yàlla joxañ ba Yàlla joxanoon suñu borom ci yonent bi. Yàlla suñu borom dafa wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana.
Ndeysaan.
Jël naa yonent Yàlla Muhammad def ci moom ay valeurs yu kawe ya nga xamante ne nii yéen sama jaam yi jël leen ko ngeen def ko muy seen référence.
sallallahu alayhi wa sallam
Bis bu ngeen ko defee seen référence, bis bu ngeen dajeeg man dajeeg sama yërmande.
Ndeysaan.
Ñun ñii di tagg yonent bi, jikko yooyu Yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy promouvoir. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy solution wu jamono. Idéologie yonent bi moo mën a defar àdduna.
Macha Allah.
Idéologie yonent bi moo mën a dalal àdduna. Sunu mag ñu baax ñi nag yaxal ko ci ay mbind, muy tudd ay xasida. Ñun nag mbind yooyu la ñuy jëlaat di ko nafar, di ko nettaliwaat nit ñi. Damay wax ni bu dee réew mi nag bu ñu nee culture, dañuy wax lépp bàyyi tagg yonent, bàyyi yonent bi. Te culture bi gën a mag ci àdduna mooy culture islamique.
Bu universel bi nga Mënta ñàkk.
Bu universel bi. Bi nga xam ne bu ñëwee ci kaw suuf, maandu sax fi, dal sax fi, jàmm sax fi, àdduna bi am équilibre, mooy idéologie islam.
Macha Allah. Xam nga, pour dëggal li nga wax nii, diine dafa am lu ñuy wax ibaada, mais dafa am lu ñuy wax muamala, muy wàllu jëflante. Ci tagg yonent bi nag dama gis ne dañu jël côté ibaada bi ba sàggane côté muamala bi.
Kon dafa mel ni tey jot na. Ku mel ni man mi nga xam ne maa ngi animé émission. Ku mel ni yow mi nga xam ne it yaa ngi ciy liggéey. Ñu jéem a boole suñuy effort. Fexe it nag ba ci biir ibaada bi mu juraat muamala boo xamante ni fa tabaarakallaahu dana delluwaat ci penc mi pour mën a jëriñ nit ñi. Parce que tey boo seetloo ñeneen ñi yëngatu ci yeneen domaines yi, ñoom it am nañ collaboration boobu. Te it nag loolu yëpp dafay jëriñ seen réew. Moo tax li nga joxe nii, macha Allah, lu ama am solo la. Waxuma sa yéen, waaye ñun sa dañ ciy amaale part de responsabilité. Fi mu toll jot na lenn lu ci nekk ñu gën koo professionnaliser, teg ko fi ñu ko war a teg, ñi nga xamante ni ñoo ci war a taxaw taxaw ci. Sinon di ngeen dem ba ñeneen sa ñoo xam ne ci leneen la ñu yëngatu, dañuy bëgg a ñëw bëgg a organiser yéen seen système bi, te bu boobaa nag nañ koy organiser du baax.
Du la gënal.
Du boobaa du baax, parce que it nit ki mënut a féete ca sabar ya, féete ci pecc maak yu mel noonu, féete ca musique ba, sikkaluma kenn. Waaye nag bu ñëwee ci wàllu daara ji it nag mu bëgg a saytu daara ji, su boobaa yëf yi dafay mujj gëllu goose. Te soo moytul lañ ca amee, maanaam la ca doon ruus ak as néew sax, ñoom dañ koy jël defaat ko ci seen poos, dooleele ko ñeneen. Moo tax yaakaar naa ne jot na fa tabaarakallaahu liggéey bi ñu gën koo yaatal. 88 628 38 38 mooy numéro bi ñuy jaare incha allahu. Li ñuy wax lépp nag zikrullahi, émission bi pare na pour liggéey ci ak yéen, kër gi it pare nañu pour liggéey ci ak yéen, liggéey boo xamante ne ni ñëpp danañ ci mën a jëriñu, utile dana am, agréable dana am incha allah. Suñu demaatee ci kanam tuuti, loo ñuy mayaat ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala zikr wala it nag taggal ñu Seydina Limaamullahi al-Mahdiyul Muntazar.
Hamdan lahu bi tulu'i shamsi maghribana baylay farad layla naharan ba'da zulumaati.
Serigne Mouhamadou Lamine Laye, ñu ngi lay ziar.
Suma salaatu ala man ismuhu fi sama mahmudu fi diini mas kurun diyaanaati. Baylay wa alihil xurri wal ashaabi wa sallima wa alu baytil huda lil xayri saadaati. Seydina Limaamu Laay an bal xisiisuuna wa rubaana baxsatu wa ankaru baadahum ahlu ruwaanaati. Wa hakaza ulamaaw daari xat na boo bay laay zuuru mahdiyu man suurun riwaayaati. Fa kazabuhu wa sabul muslimiina bi wa naawabul xisiisiina bil xasaaraati. Waaye wa ma tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah rabbul ibaadi faalun bil mashiyaat. Waaye wa ma tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah rabbul ibaadi faalun bil mashiyaati. Bay laay wa ma tashaa'uuna
Ndeysaan.
Ilaa an yashaa Allah rabbul ibaadi faalun bil mashiyaati. Seydi Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaa saafiuna abo Isa maami Abdoulaye Seydi Baay Laay.
Muhammadun xayrul anbiya saafiuna abo Isa maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaa saafiuna abo Isa maami Abdoulaye Seydi Baay Laay.
Muhammadun
xayrul anbiyaa
saafiuna
abo Isa
maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay bismil ilaay tey ma xaaj bàkk Seydi Baay Laay te way sëtëm Abdoulaye doomi Seydi Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaa
saafiuna abo Isa maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay, bismil ilaay, tey ma xaacu bàkk Seydi Baay Laay te way sëtam Abdoulaye doomi Seydi Baay Laay Muhammadun.
Xayrul anbiya.
Saafiuna Abo Isa.
Maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay, li wér te wóor, waaju gëm limaam topp sunnaam, doo jàddu doo jaaxle, am nga ndam.
Peeyu Baay Laay Xayrul anbiya.
Muhammadun.
Saafiuna Abo Isa maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay, sa wirde wey gën gi wird, Yàlla moo ko tànnoon, seggat ko, Jibriilu wàcce jox ko
Seydi Baay Laay Xayrul anbiya.
Muhammadun.
Saafiuna
Abo Isa
maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay, li wér te wóor, waaju gëm limaam toppi sunnaam, doo jàdd doo jaaxle, am nga ndam.
Peeyu Baay Laay Muhammadun. Xayrul anbiya. Saafiuna Abo Isa maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay, alhamdulillahi rabbi alamina, war naa ma jéema nuur géeji may ya am sa daf ca Baay Laay Muhammadun.
Xayrul anbiya. Saafiuna Abo Isa maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay, yow Abdoulaye, sag saxaar du raay, tardewul yoon, machine bu wér gar ba moo di fan.
Peeyu Baay Laay Muhammadun.
Xayrul anbiya.
Saafiuna Abo Isa maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay, yow Abdoulaye, yaa xabibalaay, bahrul anwaar, sa géeji leer, tey ma jow sa gaal
way si Baay Laay Xayrul anbiya.
Muhammadun.
Saafiuna Abo Isa maami Abdoulaye.
Seydi Baay Laay, yow Abdoulaye, yow saxaar du raay, tardewul yoon, machine bu wér garba moo di fan.
Peeyu Baay Laay Xayrul anbiya.
Muhammadun.
Saafiuna Abo Isa maami Abdoulaye.
Baay Abdoulaye, sabal te naaw, yaay jaxaayu diine, dambe ngëm réew dan sajji daal, yaay borom lëmbeel
diine Baay Laay Xayrul anbiya.
Muhammadun.
Saafiuna Abo Isa maami Abdoulaye.
Yow Abdoulaye, génnal te daagu te waare, xam ni doy nga nugu waar sa war du boy, mbay mi sen na neex na.
Seydi Baay Laay Muhammadun. Xayrul anbiya. Saafiuna Abo Isa maami Abdoulaye.
Aw leen murid, yaa Abdoulaye,
yaa xabibalaay barul anwaar.
Yow Abdoulaye,
yaa xabibalaay barul anwaar.
Yaa Abdoulaye,
yaa xabibalaay barul anwaar.
Sa géeji leer, tey ma jow si gaal
way ci Baay Laay Muhammadun. Xayrul anbiya. Saafiuna Abo Isa maami Abdoulaye.
Wisi leen ngin sa woote baa nuy matal farata yaa sunaam, maytul mu aaya ndax nu am luy ngërëm la ca Limaamu
Soo daan wuy si leen jin ca woote ba nuy matal farata yaak maytul mu aaya ndax nu am luy ngërëm la ca Limaamu
sunaam sa Baay Laay wuy si naa woolu tey dëggal woote Baay Laay
ca sawu ba
sopp mboolem sëtëm ya naa leema jandoog Limaamu
Soo daan wuy si leen jin ca woote ba nuy matal farata yaa maytul mu aaya ndax nu am luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
sunaam sa Laay bismilaay, déglu leen li laay ngir ma way maam Limaamu Laay, ndax ku xam-xamee fi'lu laay, maam Limaamuy Rasuulu
Soo daan wuy si leen jin ca woote ba nuy matal farata yaa maytul mu aaya ndax nu waa luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
sunaam Waaye maam Libaas war na alburaax dem ba toog ak Rabbul Jalil, Yàlla yónni ko ci der bu ñuul, jant fenkati Rasuulu
Soo daan wuy si leen jin ca woote ba
Nuy matal farata yak sunna.
Maytu lu mu aaya ndax nu waa.
Waaw, waaw.
Luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Soo daan maa ngi giñ naan.
Bilaay walaay.
Maam Limaamooy Rasulullaay. Giñ du caaxaan ci Rabbana, moo ko wax moom Rasulullah.
Soo daan wuy si leen jin ca woote ba nuy matal farata yaa maytu lu mu aaya ndax nu waa.
sunnaam saa
Luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Laay bàyyi nan sunu cosaani baay, bàyyi sunu santi baay faso sant lay dàqantal si laay walla rek Maam Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen jin ca woote ba nuy
matal farata yak sunna.
Maytu lu mu aaya ndax nu waa.
Waaw, waaw.
Luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waay sawu bek riir wi nan ko xool, xool sa xéewal ya dellu xool lampu ngor baak na muy wëree, leer ga day wane Limaamu Laay. Dellu xool aéroport Dakar, xool fu waar, xool pooru Dakar, xool ca osiye te dellu xool sëg ya ne ca booru jàmmalaay, dellu xool Géejawaay te xool dus yu rëy yàgg na muy dalee te masula laal taaxum jàmmalaay.
Kon kay géej a njëkk a gëm Limaamu Laay.
Géej gi masula laal taaxum jàmmalaay.
Kon kay géej a njëkk a gëm Limaamu Laay.
Géej gi masula laal taaxum jàmmalaay.
Kon kay géej a njëkk a gëm Limaamu Laay.
Soo daan dellu xool Géejawaay te xool dus yu rëy yàgg na muy dalee masula laal taaxum jàmmalaay. Géej a njëkk a gëm Limaamu Laay. Xool ca stade bu mag ba, xool Parcelles Assainies, xool Géejawaay, buuri réew meek sëriñ si ñoom ñépp a yem ba fa Limaamu Laay. Réew mi lu nu am
ci ay ngëneel
fii ci Baay Laay la bàyyi ko, yóbbu seen kër daw del si waat, ñun ñu toog gëm Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen jin ca woote ba nuy matal farata yaa maytu lu mu aaya ndax nu waa.
sunaam saa
Luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Baay Laay jàpp leen kollëre rek libaas mooy ñu góorgóorlu ci sunaam, maytul mu aaya, loolu mooy wëlla rek Maam Limaamu Laay. Ñun ñi gëm Maam Limaamu Laay, aljanay pey ba ñuy dëkkee, ndem danoo jaamu Rabbana, topp sunnas Limaamu Laay, topp sunnas Limaamu Laay. Wuy si leen njin ca woote ba nuy matal farata yaak sunaam, maytu lu mu aaya ndax ñu aayam, lii ngërëm la ca Limaamu Laay. Déglu leen tey ma bàkk njaag.
Bàkkal.
Déglu leen tey ma bàkk njaag.
Bàkkal.
Gaynde Njaay moo di roowalaay, xët ma baayam daan doori góor, moom la doon na ca Limaamu Laay. Amirul muuminiina mooy roowu laay, soo gëmee mu aayam, soo bañet Yàlla def na lii. Jant fenkati Rasuulu Laay, Yàlla ne na kenn reyul Isaa, maa ko yéegal ci peeyu leer, beyti Maamur laa koy dëkkal, day julee Maam Limaamu Laay. Foofa mooy peeyu Seydina roowu laay, foofa lay bawoo, war saxaar wàcce biir Yaraax, dem julee Maam Limaamu Laay. Labbe yaa nga pe biir Yaraax naan Isaa tey lay ñëw Yaraax. Labbe yaa sappe biir Yaraax naan Isaa tey lay ñëw Yaraax. Njol julee tàkkusaan Yaraax, dem julee Maam Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen jin ca woote ba nuy matal farata yaa maytu lu mu aaya ndax nu aaya luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
sunam saa Laay adabu sabtiina alfu miin nal malaykatu muxalladoon ñooy tawaaf baytil maamuro kullu yawmin bi amri laay. Foofa mooy peeyub Seydina roowu laay, foofa lay bawoo, war saxaar wàcce biir Yaraax, Dem julee Maam Limaamu Laay, dem julee Maam Limaamu Laay, dem julee Maam Limaamu Laay. Abdoulaye Thiaw Abibalaay, doomi Baay Seydi yaa nu doy, jaasi lislaam bi ay borom, foo taxaw leer ya jolli na. Abdoulaye, sama cofeel ci yow, law belu mu gën di sopp mbaam, sër ba soppe ko nagam wañi, mënuñu maa dab si Abdoulaye. Abdoulaye, sama cofeel ci yow, law belu mu gën di sopp mbaam, sër ba soppe ko nagam wañi, mënuñu maa dab si Abdoulaye. Abdoulaye, nii nga mel si man, suukar ak lem de daa melul, naar bëggul noonu ay gëléem, maa la niraleg Limaamu Laay, baykat ak gàncaxam gu naat, bët ba muy xool ëllëg si moom, gàddu naa sama goppub cofeel, yéene koo bay si Abdoulaye. Am na yar, am teggin, jubal, yar na lu mu am si ak njaboot, sell naat sellal ay jëfam, moo dundal suna Limaamu Laay, yërmandeem dafa jituy jëfam, gor su deesul xiyaas mbiram, loolu moo tax du yàq fii, moo nu gën a gëm Limaamu Laay. Abdoulaye Thiaw yóbbaale nu, Abdoulaye Thiaw yóbbaale nu, Abdoulaye Thiaw yóbbaale nu, Abdoulaye Thiaw Abibalaay, doomi Baay Seydi yaa nu doy, jaasi lislam bi ay borom, foo taxaw leer ya jolli na.
Foo taxaw leer ya jolli na. Mbokk yi, yéen a ngi ci Zikrullahi ci i rajo 90.3, 88 628 38 38 mooy numéro bi ngeen mën a jaaree. Tey ñu ngi ci pencum Seydina Limaamu Laayil Mahdiyul Muntazar. Fa tabaarakallahu, Sëriñ Bolle Laay Ndiir mooy ki nga xam ne moom la ñu dal di it nag dalal. Fa tabaarakallahu, mu ànd ak it nag Soxna Ngaan Laay. Kon dégg ngeen ni mu ñu wéyale woy woowu nga xamante ni woy wu taarixe la. Man nag miy wax ak yow moom, woy woowu dafa bokk ci woy wi ma gën a sopp, macha Allah. Moo tax bi nga ko yëkkatee, sama xol sedd na lool.
Góor gi moo ko taalif.
Ndeysaan.
Sunu wayjur moo ko taalif.
Ah, sa wayjur moo ko taalif.
Alhaji Mouhamadou Laye Ndiir.
Est-ce que, est-ce que.
Moo ko taalif.
Wax nga dëgg.
Macha Allah.
Macha Allah. Ah, loolu kon beneen teraanga la goo xamante ni nii, ndax man fan yii rek maa ngi koy wër. Waa, di wër wëy wi. Ndax rek ni mu taarixee.
Incha Allah.
Ak it njëriñ yi ci nekk, macha Allah.
Naa la ko toppal, incha Allah.
Baarakallah. Su ko defee, xam naa dañuy ñëwaat tuuti rek ci wàllu laaj yi. Bokk na ci sa wàllu taalif woowu nga wax. Fa tabaarakallahu, yow wëy yi nga xam ne moom ngay wëy, da ci am yoo xamante ni yow yaa koy taalif, wala it nag sa waajur moo koy taalif, wala kenn ci jegeñaale yi?
Waaw, macha Allah. Yàlla dogal na nag.
Ndeysaan.
Góor gi ñi mu njaboote, man mi maa ci daanaka maa ci ëpp lu muy génn.
Ndeysaan.
Dem ci côté média.
Waaw.
Waaye nag góor gi day taalif.
Ndeysaan.
Samay frère dañuy taalif.
Baarakallah.
Am na ku ñuy wax taawam di Maam Njiin Ndiir. Macha Allah, moom day bind.
Est-ce que.
Way yu ma njëkk a way sànq di Ahlulaay la ñu jagleel.
Waaw.
Boobu it rakkam di Masata Ndiir moo ko taalif.
Macha Allah.
Waaw, man nag xam naa nag may taalif yi daa ñëwagul ci man.
Ndeysaan.
Man daal may àddu gi daal moo ñëwagul.
Dana ñëw.
Waaye macha Allah, bokk na sama idéologie.
Ndeysaan.
Bokk na li ma gën a xiirtal ci li may def. Mooy comme góor gi 2006.
Waaw.
Ci la am 60 ans.
Ndeysaan.
Doon ci fêté 40 ans de carrière am.
Ndeysaan.
Ci boobu mu ngi taalifoon 60 taalif.
60 taalif.
Yoo xamante ne taalif bu ci nekk mat na 100 vers.
Allahu akbar.
Moo tax man ma ni léeg-léeg am lu ma dikkal, waaye dama koy ignorer.
Waaw.
Dama ni góor gi lii mu liggéey, mënuñu koo jeexal.
Waaw.
Kon nañ ci sëgg.
Macha Allah.
Bis bu jeexee li ñuy dikkal nag ñu door ko wuyu.
Baarakallah.
Macha Allah.
Macha Allah, loolu it xikma la te it yar bu mat la. Fa tabaarakallahu, am na solo, fa tabaarakallah. Ban rôle mooy rôle pour jàngkat ci nit ñi dëkk ci réew mi nekk benn?
Tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngkat, rôle am mooy kem ni ko kilifa yi santaane digle ko.
Ndeysaan.
Am na suñ benn taalifkat dafay wax mu ni: taggal ma Abibalaay ca Jiwaalo, way Sëriñ Bamba, taggal ma Alaaji Malik Si, borom may gu yaa si jamaane ji ñu maaseel, Boroom xel yu rafet yii di wàllif di way Yàlla, tagg yónnent te moo warub jaam. Da ngeen xamul ni Bàyyi Laay moo di boroom jamaana.
Ndeysaan.
Takkatu yont bi. Yàlla dogal na fan yi maa ngi seetaan benn clip, mbokk mi sax taxumal mu miin ko, waaye muy wax di wax bëy di Seydi Hadji Malick bind jëmale ko ci doomu ndeyam Serigne Touba Xadim Rasul.
Ndeysaan.
Te daal di ci tegaat bayit yi nga xamante ne moom la Serigne Touba Xadim Rasul bind jëmale ko ci doomu ndeyam Seydi Hadji Malick.
Ndeysaan.
Ñun ñi di tagg yonent bi, taxawaay boobu rek lañu war a amee, fexe ba boole kër diine ñu doon benn. Ndax kem ni ko Serigne Touba Xadim Rasul waxee rek.
Radiyallahu anhum ajmain.
Kullu wirdin yuridul murida li qadratillahi walan yaqida sawaawu intima ila al jaylaani aw intima li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al axtaab is kulluhum xatan ala Kon ñun ñii di tagg yonent bi, rôle boobu la ñu war a am.
ala sawaab.
Bokk na si nag, te daanaka génération bii nii gis naa ñu am ci taxaw bu am solo. Mooy boo taxawee bégal fi nga bokk ba ñu bég, waaye yeneen communauté yi nga bégle fa, day tax booloo bi day daal di gën a am.
Waaw, ndeysaan.
Kon ñun ñii di tagg yonent bi, nañu xam ne suñu rôle bokk na ci cohésion sociale bi dëkk bi soxla. Si ñun la war a tàmbale.
Macha Allah.
Mooy ñu bañ a jël sunu kilifa yi def leen ay mbër di bàqonte ci seen biir, waaye ñu jàpp ne ñoom ñëpp ay missionnaire sunu borom lañ ci kaw suuf. Kenn ku nekk dafa am rôle booy dox ci lislaam, nga fesal loolu, dundal ko, te it keneen ka ci des it nga feeñal ak mbaaxam, kem niñ koy defee.
Waaw.
Comme niñ koy defee rek.
Ndeysaan.
Man moom fu ma taxaw, ku ma gis may dem xam ni njabootu Seydina Limaam laa bokk.
Ndeysaan.
Waaye fu ma taxaw ñëppay bëgg.
Ndeysaan. Te njabootu Alxaaji Abdoulaye nga. Te Alxaaji Abdoulaye mooy ambassadeur u l'islam bi.
Islam, sayful islam lañ.
Nga xam ne moom fu mu mës a ñëw fa tabaarakallaahu, balaa moo wax ak njabootu maamam, dana wax it ak njaboot gi yëpp fa tabaarakallaahu. Fu ci ne mu dugg fa, dugg ca xasaayid ya. Su paree nag door a wàcc si ci kër gi. Loolu lu am solo la. Te it yaakaar naa ñu bari ci ndaw ñi war nañ cee roy, ndax nit bu fekkee ne daf laa fonkal li nga fonk, boo dul baadoolo rek war nga ko fonk.
Fonk, macha Allah.
Boo dul baadoolo nag laa wax. Waaye boo dee baadoolo, da ngay gis ne yow rek la ñu war a fonkal li nga am, nga neenal ñeneen. Fa tabaarakallaahu, kon rôle bii rôle bu ama am solo la. Te it nag gis nañu ahlu baytillaahi, liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi ko ciy liggéey. Te loolu neenut, ndax it réew mi ni mu amee ay nit, noonu it la amee ñeneen.
Xam nga, maa ngi la koy wax sànq.
Dëgg la.
Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Bi mu ne ajibu daa Yàlla, yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum.
Dëgg la.
Ku la woo dina la jox mbaa mu wax.
Wallaahi.
Bàyyi laay lim ñu jox li bari na ci ay ibadat, waaye dañuy wax ni buñ nee Seydina Limaamu, ñu bari dañuy xalaat randal géej.
Ndeysaan.
Ñu bari dañuy xalaat randal géej.
Waaw.
Waaye Seydina Limaamu, kéemtaanam bi gën a rëy si jamono mooy xutbaam.
Ndeysaan.
Di ay enseignement am. Ci biir enseignement yooyu nag, daf ci buntu ci nas bi mi ci buntu nasiha bi. Maa ngi la koy wax sànq.
Effectivement.
Dafa wax ni wan nasihatu li aimati din an tuhibbuhum wa tattabi'uhum wa tu'inuhum bi amri din.
Ndeysaan, loolu mooy lan?
Baale alayhi salaam nee na yéen sama waa kër, ñi fi nekk ak ñi fi nekkut, ak ñi teew ak ñi teewut, maa ngi leen di dénk, fu ngeen gisatee kilifa diine ci àdduna, na ngeen laabir jëm si moom.
Macha Allah.
Na ngeen laabir jëm si moom, waaye na ngeen ko bëgg, na ngeen ko bëgg, na ngeen ko topp, na ngeen ko topp, na ngeen ko it dimbali ci ay mbiri diineem. Bàyyi laay teg ci nag lii ma leen wax, bu ngeen fa jugee, képp ku ko déggul nañ ko jottali. Xanaa kon kooku nee na la foo gisee kilifa diine jàpp ko.
Macha Allah.
Te Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu la wax.
Radiyallahu anhu.
Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu, saadixin lahumu.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa nee na gaa yi Yàlla yi, koo ci gis bëgg ko, liggéeyal ko, bi xubbin, bi xidmatin, Aw bi xubbin aw hadi lahumoo, lahumoo la wax.
Wallaahi. Lahumu.
Nee na gaa yu baax foo leen gisee, bi xidmatin, liggéeyal leen, aw bi xubbin, nga bëgg leen soxal, aw hadiyaat, wala wërsëg wi la Yàlla jox nga leen ciy jox.
Wallaahi. Aw Macha Allah.
Macha Allah.
Ndax Serigne Bolle Laye bokk na ci association, benn ci association yi fi nekk boole ay jàngkatu këru diine, ngir it nag ñoom ñu mën di taxaw di xeex seen àq, di waaye it nag di mën a laaj seen yelleef. Du ñu ci yem sax bu réew mi yëngatoo tey, ni ñu déggee sëriñ si ñaanatuñ ko Yàlla, waaye ñu dem ba jafe-jafe am, ñu ne jàngkat yi nga xam ne ñoo nekk ci këri diine yi, ñoom ñoo lijjanti mbir ma. Ndax loolu yéen a ngi koy xalaat?
Waaw, macha Allah, Yàlla dogal na Sénégal am na association jàngkat yi, les centres religieux.
Ndeysaan.
Ñun nag communauté Layène.
Ndeysaan.
Comme dañu nekk communauté boobu, dañuy léeg-léeg dañuy tënku Dañuy wax ci ndigal.
ci ndigal.
Dañoo am ay kilifa.
Dañu tënku ci ndigal. Mu mel ni am na ku ñëw, fa tabaarakallaa, ñu jël ko te delsi ci ndigal li, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Laay laay.
Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar laay.
Yaa ngi ci Zikrullah.
Ñu ngi si jàmm.
Wallahi, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, ñoo ngi ziar de.
Jërëjëf.
Delloo ziar, macha Allah.
Boole laay.
Laay Maxtaar.
Ma la maa jigéen.
Ah, maa jigéen, macha Allah, macha Allah, maa jigéen.
Ça va?
Kii way juróom mooy Seydina Cheikh, léegi moo ootoon sànq.
Est-ce que maa jigéen, macha Allah.
Maa jigéen.
Di kontaan ci émission bi rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di leen ñaanal yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi.
Amin, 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 amin.
Gën a dolli jàmm, xéewal, sutura, lépp.
Amin, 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 ya rabbi.
Ah, Yàlla defal la jàmm. Saawaan baawaan daal.
Amin, amin, amin.
Barke Baay laay.
Amin, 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 amin. Kontaan nañ bu baax a baax a baax baax.
Ok, jàmm xéewal.
Kontaan nañ, jërëjëf, macha Allah, kontaan nañ, jërëjëf.
Maa jigéen, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Ñoo gën a kontaan.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la yiw.
Amiin waa, incha Allah.
Macha Allah, yaa ngi woon ci ndigal li tax léeg-léeg du bokk ci yenn.
Waaw. Ñun nag communauté, ñun santeeru Ahlu Laay, am nañ association.
Ndeysaan.
Boo xamante ne ni moo coiffé mboolem kuy tagg yonent bi.
Macha Allah.
Ci kër Seydina Waaw, ci biir kër gi.
Ci biir kër gi. Macha Allah.
Doomu xalifa bi. Di Serif Idrissa Thiaw.
Ndeysaan.
Jiite ko ci ndigalu magam Baye Njin Thiaw.
Ndeysaan.
Macha Allah, kooku nag wax dëgg Yàlla, association boobu nag moo tënku ci association bu mag bi.
Waaw.
Association boobu noonu.
Dëgg la.
Moo tënku, moom moo ñu rassemblé. Ba noppi na dem tënku ci association bu mag bi nga xam te ni Alaaji ak sa Samb.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ko jiitee ak Alaaji Cheikh bu Diop ak ñoom.
Ñu ngi leen di nuyu au passage.
Macha Allah,
Cheikh bu suñu xarit la, Serigne Akassa aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, macha Allah. Dañuy faral di dégg ñu ne jàngkat yi, xam naa nag dañ koo foree rek ci weewu kuy dox. Mooy ñaareel dañuy faral di siisante. Loolu yow mas nga koo dund am déet? Ak it loo ciy wax?
Waaw, xam nga, macha Allah.
Léeg-léeg téye baat yeeg. Nangam ak nangam ak nangam. Waaw, ñëw ci tànt ñuy puusanteeg yu mel noonu.
Waaw, xam nga loolu moom damay wax ni mu ngi fépp.
Ndeysaan.
Domaine boo dem rek.
Waaw.
Am na ñuy gàmm ak ñuy ras dem.
Dëgg la.
Su ma nee ñi gàmm ak ñuy ras dem, mbir mi ñi nga xam ne dañ ko jël rek def ko jaamu Yàlla, kem na ko Mouhamadou Boussiri waxee.
Waaw.
Madiha nabi la aska tahabudin.
Ndeysaan.
Boo jiiteloo ni lii jaamu Yàlla la, kon yu bari doo ci dugg.
Ndeysaan.
Waaye dafa am lu mu wax ci kanam nga xamante ne boo ko jëlee def ko jaamu Yàlla, loolu daf lay fekk si. Te ñu bari dañuy tëb rek jublu ci loolu, mooy ut buzz, mbaa ut alal.
Ndeysaan.
Mbaa ut nangam.
Ndeysaan.
Daraja.
Waaw.
Te tagg yonent bi, boo jugee soobu ko, bu ci ut yooyu, def ko jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Boo ko defee jaamu Yàlla, ñett yooyu day ñëw. Mohamadou Bousseyri moo ko wax. Aska tahabudi, ñu ne ko lu tax? Mu ne li maa xaasa, li mu làmboo min fadlin, ci ay ngëneel, wa faxrin ak buzz, succès, wa suudadin ak càng, ku la gis wekk la, naw la, respecté la, jox la cër.
Waaw. Ndeysaan.
Moo tax ku xam loolu nag doo dugg ci jàpp baat, doo dugg ci siisante. Waaye am na ci nag.
Am na ci.
Waaye nag am nañu ci Yàlla muccal.
Looy conseillé ñi nga xam ne ñoom ci niveau boobu la ñu toll?
Li ma leen conseillé mooy fi ma daanelee rek.
Ndeysaan.
Nañu xam ni tagg yonent bi jaamu Yàlla. Bis boo ko defee jaamu Yàlla rek, yu bari doo ci dugg. Beneen bi it, nit ki ngay nangu ndogal ci sa morom jaam.
Ndeysaan.
Dañu wax ni alfadlu bi yadillah.
Wallaahi.
Yuuti man yashaa.
Wallaahi, ndeysaan.
Ngëneel Yàlla moo ko yor te moo ko jox ku ko neex.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nga dàq way nit lool, waaye Yàlla dogal bu ngeen ñëw ci géew moom la ñu tudd. Loolu Yàlla la.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla la. Am na suñ benn waykat, Alaaji Mouhamadou Sakhir Gaye, dafa wax ni lu jiitu amuk mbindeef yi ci ay junni at la Yàlla dogal dogal ya, te loolu sax na.
Mel na. Ndeysaan.
Mu ni ba looloo tax lu Yàlla dogal si ab jaam du dañ ci pexey mbindeef nem Yàlla bañ na. Parce que nit ki bu ko Yàlla def joxee ngëneel, fu mu tëll ñu xam ne diw ñëw na, su wayee ñëpp bëgg, nga bëgg ko iññaanal ba tax ngay def ay pexe di téye baatam.
Ndeysaan.
Mbaa di def ay nangam pour bu ñëwee boo kenn jox, wala nañ ko mujjeel. Ah, day mujje, mën naa mujje de.
Waaw.
Waaye bu woyee day mel ni moom rek moo fi woy.
Ndeysaan.
Waaw, day bu woyee day mel ni moom rek moo fi woy.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon ñi li may dénk ñi yore comportement boobu, nañ xam ne lii jaamu Yàlla la.
Macha Allah.
Te Olof nee na séntu weer soxlawul bu xam.
Soxlawul bu Macha Allah.
Te yonent bi daa yaatu. Yonent bi daa yaatu. Yonent bi dafa yaatu, géej la. Géej la wala mooy géeju géej yi.
Mooy géeju géej.
Wala mooy géeju géej yi.
Barakallah, jërëjëfati, ñaar yëpp mat na. 88 628 38 38 mooy buum bi ngeen mën a jaare incha Allahu ngir mën a bégee Fa tabarakallahu, Serigne Bolle Laay ak it nag soxnaam si, jigéenam bi nga xam ne moom la àndal muy soxna Ngaan. Fa tabarakallahu Laay, tey ñoom ñooy invité yi. Mën ngeen a dugg it daal di ziyaarante ak it nag seen i kilifa, waaye ziyaarante it ak njaboot gi. Fa tabarakallahu, ndax ci weeru ziyaarante ci la ñu toll. Kon sëriñ bi, dañ lay bàyyi rek fa tabarakallahu nga mayaat ñu tuuti ci matxu. Su ko defee nag ñu daal di lay noppal ci kanam tuuti ak clip bi. Mayaat ñu dara incha allah.
Waaw, lii nag dama ko bëgg a may sama mbokk yi.
Ndeysaan.
May déglu. Ma résumé ko ci temps bu gàtt rek.
Barakallah.
Wër réew mi. Ñëwaat Yoff.
Macha allah.
Saadi lisaani naawir janaani safi amaani wazid baray. Saadi lisaani naawir janaani safi amaani wazid baray. Zazahta dayra li xunta mayra faltakfi jawra liman yuray.
Amin.
An xis xiyaali min dalali wa bil xalaali xaalis saray. Xinni xitaaba xun lil kitaaba waqbal mataaba ya za siray. Ya xayra rabbi xayril murabi tayabta qalbi baadati daay. Salli wa sallim ala almutamim wa kulli yasim bila intihaay.
Ousseynou Ndiaye ngay daanu de.
Salli wa sallim ala almutamim wa kullu yasim bila intihaay. Salli wa sallim ala almutamim wa kullu yasim bila intihaay. Salli wa sallim ala almutamim wa kullu yasim bila intihaay.
Ndeysaan.
Wa alaykum min kulli xalqin salaamu.
Est-ce que
Dex fa xalqil ilaahi tuula layaali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Wa alaykum min kulli xalqin salaamu. Dex fa xalqil ilaahi tuula layaali. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa alaykum min kulli xalqin salaamu. Dex fa xalqil ilaahi tuula layaali. Sallallahu alayhi wa sallam. Nuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli wal anjaali.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi nee na nuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli wal anjaali. Sallallahu alayhi wa sallam. Lam yazal nuruhu bi ayni ilahi fi intixaalin fi kawnin baada intixaali. Sallallahu alayhi wa sallam. Lam yazal nuruhu bi ayni ilahi fi intixaalin fi kawnin baada intixaali. Sallallahu alayhi wa sallam. Summa qad xaladiya wa tajalla nuruhu Ilahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Suma xataa xaladiya wa tajalla nuuru fi abdil ilahi sallallahu alayhi wa sallam. Xasiqatu nisaa yabzulna amwalan lahu min ajli lbaha wal jamal sallallahu alayhi wa sallam. Xaala ama alxaraamu fal mawtu awla.
Ndeysaan.
Fi kalaamin yaqulu ahlul kamal
sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillahi haza seyxu rabba wo xayral wujudi la zi alaawu mawla.
Xalifa way leen maanaay la mbay magi dabba Sëriñ Babacar Sy.
Way maanaay la.
Jërëjëf mbay min masaya.
Seexu Tijaan alhamdulillahi haza seyxu rabba wo xayral wujudi la zi alaawu mawla.
Xalifa way leen maanaay la mbay magi dabba Sëriñ Babacar Sy.
Way maanaay la.
Jërëjëf mbay min masaya.
Loxo ca kaw alhamdulillahi haza seyxu rabba wo xayral wujudi la zi alaawu mawla.
Xalifa way leen maanaay la
mbay magi dabba Sëriñ Babacar Sy way maanaay la. Jërëjëf mbay min Loxo ca kaw rabba bila xalwa tin asxaabo ala naan xat tasdamu fa bi alallahi man.
masaya. Xalifa way leen maanaay la
mbay magi dabba Sëriñ Babacar Sy way maanaay la. Jërëjëf mbay Loxo ca kaw bi himmatin aw bi alil haza tarbiyatan ni'mal murabbi muribul haqqi yarda.
min masaya. Xalifa way leen
Daayira Axyaar may naa leen ko.
Mbay magi dabba
Sëriñ Babacar Sy way maanaay la. Jërëjëf mbay Seexu Tijaan yasxil muridin min kasir wusul ila naxwil muraddi lazi xat kaana maxwa.
min masaya. Xalifa way leen maanaay la
mbay magi dabba Sëriñ Babacar Sy way maanaay la. Jërëjëf mbay Seexu Tijaan naalal xilaafata xad saad wiirasatuhu hatta wa xatmun min arrahmani wal jaa.
min masaya. Xalifa way leen maanaay la
mbay magi dabba Sëriñ Babacar Sy way maanaay la. Jërëjëf mbay Seexu Tijaan naalal xilaafata xad saad wiirasatuhu hatta wa xatmun min arrahmani wal jaa.
min masaya. Xalifa way leen maanaay la
mbay magi dabba Sëriñ Babacar Sy
way maanaay la.
Jërëjëf mbay Loxo ca kaw bi himmatin aw bi halil hada tarbiyatan ni'mal murabbi muribul haqqi yarda.
min masaya. Xalifa innal maanaay la
mbay magi dabba Sëriñ Babacar Sy way maanaay la.
Min masaya.
Loxo ca kaw falaayu maasilo barun loo madadun madadun say walal juudu haqqan ma saxaya.
Xalifa innal maanaay la
mbay magi dabba Sëriñ Babacar Sy way maanaay la.
Jërëjëf mbay min masaya.
Ay Tijaan akrim bi Mani akrim bi loxo ca kaw akrim bi loxo ca kaw akrim bi ay Tijaan akrim bi Mani akrim bi Seexu Tijaan ku kay di ngat xamuloo ay laamal ulama min tibi maxna.
teeral leen. teeral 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 leen. teeral leen. Xalifa innal maanaay la
Mbay magi Dabaax Sëriñ Babacar Sy way maanaay la.
Loolu dëgg la min masaya.
Loxo ca kaw aw asbahal wablu fi axaaqi mun amira la asbaha naasu xarxa fi jatwa woo fi jatwa woo fi jatwa Seexu Tijaan sërif na bey maamam fi jatwa fi jatwa woo fi jatwa jaaraama Seydil Xaaji Malik fi jatwa jaaraama Seydil Xaaji Malik Si
fii jadwa
jaaraama Seydil Xaaji Malik Si
fii jadwa
jaaraama Seydil Xaaji Malik Si
fii jadwa
yee Babacar Si jël na ndam la.
Fii
Seexul Xalifa Babacar Si jël na ndam la.
Fii jadwa
Seexul Xalifa Babacar Si jël na ndam la.
Fii jadwa
Muhammadu Mansoor Alaaji Mansoor mooy baayu Sëñ Bay Mansoor.
ma ca gannaaw baayam Soro sa fey yaayam
Sëñ Bay Mansoor moo yor xilaafa Alaaji Mansoor.
Soro sa fey yaayam
Alaaji Mansoor mooy baayu Sëñ Bay Mansoor.
Ma ca gannaaw baayam
Màggal leen ñaanal leen Maam Mansoor.
Soro sa fey yaayam
Màggal leen ñaanal leen Maam Mansoor.
Ma ca gannaaw baayam
Alaaji Mansoor mooy baayu Sëñ Bay Mansoor.
Soro sa fey yaayam
Sëñ Bay Mansoor moo yor xilaafa Alaaji Mansoor.
Ma ca gannaaw baayam
Sëñ Bay dundal Sëñ Bay dundal Sëñ Bay Mansoor.
Ma ca gannaaw baayam
Araftul wara sarxan wa xarban wara ara kamisli fatal Mansoor fi saa'iril wara zatabaxal aqwaamu yawman ilal ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara Mamadu Mansoor.
yaqulu imaman wal wara wal wara Ma ca gannaaw baayam
Alaaji Mansoor mooy baayu Sëñ Bay Mansoor.
Soro sa fey yaayam
Alaaji Mansoor mooy baayu Sëñ Bay Mansoor.
Ma ca gannaaw baayam
Fii jat waawoo fii jat waaw jaaraama Seydil Xaaji Malik Si fii jat waaw.
iRadio.
Seydina Limaamu Laay walaysal waraa u faas unaasun la nar ya daan saxal seeni làmmiñ ngir ga wooteem jubul booba. Seydina Limaamu Laay lu jiitu bi ngay feeñ fii Ndakaaroo ngi woon fii waaye siiwul xameesul booba turam woowa ak gox ba. Seydina Limaamu Laay nga ñëw woote aji boo ni jaam Yàlla yéen laa woo di tëgg na ñëw leen jaamu buur bi yeyoo sabba. Seydina Limaamu Laay nee na la nekkoon ca penkuy penku ak saw ak yemiil simaal seeni ruungi néew na ngir Yàlla mooy buur ba. Lu fiiru dinañ ñëw gëmma mbaa ñëw di seet si loo fi mus ngir ga xeewal yaa ngi ni war ma tey sabba. Seydina Limaamu Laay te yow yaay imaamul maadi yaa di muntazar ku doon xaar Limaamu njool maa woote fa sawu ba. Seydina Limaamu Laay lu jiitu bi ngay feeñ dina jooy na ci sawu ngir ga far nanu màndargaam ya fay nox ya ak taal ba. Danoo réere Yàlla booba gëm sampa ya ak tur ya ku jaaxle du ñaan bur laaw mi moom tey ak demba. Oustaz Ibrahima lu dul fop mbindee fam Yàlla di rey ci kuuri ak di ndëpp ak di sampak ndaa yéen woowe ay xamba. Seydina Limaamu Laay nga ñëw Yàlla jox la mboot ma ca laa ilaaha illa laawu nga toj mboolem xërëm yàgg la fay xamba. Seydina Limaamu Laay ñi réer naa da ngay jéem fii lu dul sax nga tontu naa danay mujj mool maak toog ba ànd di wax baat ba. Seydina Limaamu Laay sabaat sax na tey ndax gaaya daan bañ zikar tey seeni sët ñooy ña koy wootee ka booloo di kañ buur ba. Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xancul islaam tey.
Te yow yaay ki xàlloon yoon wa ngir sàmm dénkam ba. Seydina Limaamu Laay, te yow yaay ki xàlloon yoon wa ngir sàmm dénkam ba. Dañu woon Limaamul Mahdi mooy koy jubal jaam ñaa, maanaam maa di ka jaam ñay xameek njub ca wooteem ba. Alaaji Saxir nee na dañu woon Limaamul Mahdi yooyu kay jubal jaam ñaa, maanaam maa di ka jaam ñay xameek njub ca wooteem ba. Oustaz Ibrahima, mu kallaf mu ñuy lakkal limaamoo ko dindi ak yërëb néew di waxtaan njiin ni kañ leen borom jàmba. Digal waa këram zikar ci góor ñeeg jigéen ñi ngir di bañ fecc ak tàccoog woy ak jëw di xas jàmba. Ba mboolem këram seen xol yi màndi ci zikru laay ba tey loolu saawaatoo na kenn dootu kay jomba. Ci mujjug jamaana ji ñu toll lan waxoon ci tegtal ya tey mboolem ku xool gis nga tegtal ba. Oustaz Ibrahima, bari may gi am mboolem ci réew yeeg bari feebar yi ak tiis wi tey koo xool tawat baa nga fees xol ba. Bari dee gi am ci ndaw ñi ak mag ñi ak mbooleem ñu baax ñii fi daan aar diine ngir sàmm dénkam ba. Yónneen ne balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy jeex ngir dañuy gën di néew ngir bañ di feeroog merum buur ba. Alaaji Saxir nee na ñu saay saay ñi ñoo fi des sax nur ca seen mbew gaa ba buur laaw mer ñoo ñaay dajeeg saa sa nëx nëx ba. Bërig réer ci nit ñi ak ñàkk teggin ci ndaw ñi ak jigéen kër sootul yi na ngay lim ca tegtal ba. Oustaz Ibrahima, ji jamaana dañuy jiital kuréer ngir daw meram baate xemmem wërsëgam, jël ku xam muy féete gannaaw ca jaayil ba, di màggal borom am-am ngir ak wërsëgam mu yaa, di suufeel borom xam-xam ngir ak ñàkk koppar ba. Oustaz Ibrahima, jile jamaana yees, jile jamaana yees ci jamaana ku am xam-xam tey gis tit nga ngir mbooleem te kuy Yàlla mi buur ba. Li maaleel ci màndargaam di kuk saa bari am nga ba sër be ba daan sàmmaan tabax baa di néegam ba. Li maaleel ci màndargaam di kuk saa doguk jaam ña di riir jëm si duniyaa mi fi yees tey waraa kon ba. Adduna dafay mus di war mbooleem ku koy mus di ut, moo tax waroon na sidaat bu naat tabax loo ko péeyam ba. Adduniyaa mi tax nuy xeex, adduniyaa mi tax nuy xeex di tongoo te moom dub dal buy sax ci mbindeef ngir dee du koy bàyyi muy dal ba. Ani gaañi réeroon Yàlla jëy leen si duniyaa, ñuy dañal seeni fas tey xeex di bàkkoo meloy buur ba, di xëccoo alal ak nguur, di toj réew yi ngir ak pal te réeree ni buur Yàllaay ka leen jëy ca sànjam ba. Ñi leen ñëpp tey jii dee génn na leen ca seen kër yaak alal jaak njaboot ga, tey ñu ngay wet sa bàmmeel ba. Lu doon soppe ya ak xarit yi ñooy ànd jël dugal la ci am kan suul fa ñuy des du xaar fu buur ba. Baloo bàyyi woon ci mboolem alal tey du la jëriñ, lu jëf ju baax mooy ñëw taxaw tey di soppeem ba. Ndigam jëf ju baax mooy lii musal jaam ci bàmmeel, kon na nuy farlu ci mbooleem lu nuy man ca dénkam ba. Oustaz Ibrahima, te ab jaam lu muy baril ngir utam ngërëm na wax laa ilaaha illa
laaw mbaa du am yool ba.
iRadio.
Na wax laa ilaha illallahu mbaa du am yool ba. Dëgg-dëgg sëriñ bi kontaan nañu lool. Sëriñ Boole Laay, tey moom fa tabarakallahu wone nga ne l'islam bi nga fi teewal, ndax it njabootu Alxaaji Abdoulaye la, tamit moom mooy xalifatul muslimin. Tey ku dégg la nga wax ca Touba, jóge fa wax ko ca madinatu Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim, jóge ca wax ko ci kër maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick, ba noppi it nag door a ñëw ci kër Seydina Limaamu Laay. Dëgg-dëgg danañ xam ne réew mi mennum réew la. Tey yow tontu nga, mu mel ni am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, soxna si.
Allo.
Yaa ngi ci Zikrullahi ci i rajo, da ngay fay rajo bi dend ak yow.
Waaw, asalaamaaleykum.
Bu ko defee nga mën a jot sëñ Bolle comme ni nga ko bëggee, incha allah.
Waaw, sama doom jooju laay laaj, Boole laay.
Laay Maxtaar, laay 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 laay.
Boole.